Merci. Alors leneen lu ñuy waxtaanee bokk na ci mbir mi Karim nekk mbirum ki nga xam ne moo nekk Madiambal Diagne. Déjà moom démb nee nañ dañ ko jàpp, ñu gis deux informations qui circulent comme quoi que selon Bachir Fofana, Madiambal moo dem livré boppam pour xam ne mu ngi ci terre française. Ñu ci es jàpp ne Madiambal dañ ko interpellé. Léegi nag ngir interpellation ak extradition, gis naa démb ñu bëree bëri bokk ci beneen côté bi jàpp ne Madiambal dañ ko war a jëli mu ñibbi si kër gi. Mais à notre grande surprise, daanaka Madiambal, même pas une heure de temps, l'information yi nga xam ne mooy que ni Madiambal daal dañ koy libéré sous contrôle judiciaire. Juste ces avocats li ñuy ñaawlu bokk na ci benn procédure boo nga xamante ni si jàpp na ne c'est anormal mu nekk benn procédure d'extradition boo xamante ni si teg nañ ko à travers mandat d'arrêt bi nga xam ni le ministre de l'Intérieur war na koy émettre. Alors Madiambal, est-ce que jurut na mu ñibbi si ci kër gi pour faire face à ses responsabilités?
Non, xam nga man suñu naan Madiambal faire face à ses responsabilités, man ay ree la may def quoi.
Ah ouais?
Waaw.
Ci naka?
Moom damay waxoon lay waxaat rek, répétition lay nekk, wax naa ko fu nekk. Ma wax ko Madiambal Diagne, est-ce que li muy def, est-ce que du stratégie? Est-ce que du stratégie?
Stratégie.
Waaw.
Waaw, peut-être oui, c'est une probabilité ah. Duñ ko bañ.
Parce que Ousmane Sonko dafa ni ba xër ñett ñu dàq ji ko, mu daw dugg Casamance ni man teg ci àll bi ne mes xale yi di dee foofu, policiers yi di dee, ñi ñi di dee. Ñu ne stratégie la. Lu tax mu ñu bañal Madiambal Diagne demam génnam Sénégal stratégie la?
Non, Madiambal moo ñi day ñëw ci ay fan, dans ci ay fan yu néew boobu léegi gisaguñ ko.
Mais nañ ko xaar.
Ah, Madiambal xaar bi léegi mat weer di.
Waaw, mais nañ ko xaar, xëy na mu ngi ñëw. Man moom, man xam nga man je ne suis pas Madiambal Diagne. Man xaw ma lu tax Madiambal Diagne daw, moom moo ko xam. Am na question xam Madiambal Diagne moo ko mën tontu. Man li may wax Madiambal Diagne leen kese la. Mooy dama ni est-ce que sénégalais gisuñu ni Madiambal Diagne gagné na guerre bi quoi?
Gagné.
Nan la ko gagné? Mooy wan na sénégalais yi xar kanamu haine bi tax ñu dem nag jàpp Madiambal Diagne, jàpp jabaram, jàpp doomam, jàpp sëriñam. Mais loolu lan la arrestation yooyu doon?
Ah ouais, vraiment.
Mais soxor bii nii, mais gars yi ñoom bi leen gars yi di jàpp fii nii, ñoom Macky Sall mais utiliser na tuuti galanterie quoi, utiliser na tuuti diplomatie quoi, seen arrestation ñoom teg leen ci condition yu baax. Mais El Malick Ndiaye waxul fii nii gars yi dañ ko takkal bracelet bi ñu ko jàppee.
Bien sûr.
Mais Waly Diouf Bodiang takkaluñu ko bracelet. Keneen ak keneen noonu. Mais lan moo tax diplomatie moom Macky Sall donc def te ñoom mënuñu ko def ñoom?
Loolu bokk na ci leen gën a métti, bracelet yi leen takkal.
Mais dama ne loolu tey ñi ñu arrêté nii, arrestation yu metti yi, Farba Ngom feebar nga ne doo ko bàyyi mu génn kaso bi, mais haine bi, méchanceté bii nii, est-ce que loolu lu ñoom la Macky Sall doon def?
Vraiment.
Loolu nañu wax dëgg rek. Man donc man li may wax mooy man dama ni leen rek laay wax quoi. Te message bi fu ma dem naa ko lancé Madiambal Diagne. Madiambal Diagne laay waxal ne ko bul topp Ousmane Sonko. Boo ko toppee di nga am lu rëccu, di nga am lu rëccu loo xam ne àdduna jaru ko. Te Sénégal soxla na la, ñun soxla nañ Sénégal. Bassesse bii Pastef nekk nii, boo toppee ki topp ci Diomaye rek def erreur. Lu xew rek ànd la sa dal. Ànd la sa dal, da nga xam ni sëñ Mountakha ngi lay xool. Cheikh Mbaye Sy Mansour, Monseigneur André Guèye, ñëpp a ngi lay xool, ñu baax ñëpp ngi lay xool.
Ah ouais.
Sénégal dañ ko war a sàmm, waruñu topp politique ba mu yegg fenn fi. Wax ko mu jël sa personne mu teg ko fee mu muñ. Mais mu lu mu metti metti mu contrôlé wu.
Ah ouais.
Ànd ak dal, man loolu rek laa koy dénk quoi. Parce que ñii moom ku leen topp di nga yegg ak ñoom foo xamante ni jaru ko.
Adversité mënta ñàkk, mais animosité mën nañ ko bàyyi.
Merci.
Tout à fait. Alors Karim, ci Sénégal la ñuy gisee dëkk boo xam ni actuellement non des na de, am na question bu la war a En plus.
moo des. Ah, suñu émission jeex na.
Non, waa une heure temps jeex na, mais Am nga droit de réponse, am nga droit de réplique boo nga xamante ni si faaw nga faaw parce que fii laa toog sama plateau fi nga toog nii la benn militant Pastef toog accusé la.
waaw. Accusé ma la ne lu ma defati? Lu ma accusé?
Léegi nag comme am nga droit de réplique, dama lay wax lu mu la wax. Bu dee danga koy réplique nga réplique ko, bu dee doo ko réplique tamit ma xam ne réplique ko. Il s'agit de Mame Thierno Pastef bijouterie.
Xaw ma ko sax.
Xamoo ko?
Pastef.
La régie bu ñu mënee tegal Image Mame Thierno.
Fan la nekk moom? Fan la nekk?
Mame Thierno de Pastef, Mame Thierno bijouterie de xawma Birahim Fati Issa. Mame Thierno nee na yàgg ngeen ànd, bokk ngeen xawma groupe de rap, je ne comprends pas.
Fan la nekk?
Tase ngeen dese Khoureychi, maître Khoureychi Thiam.
Waaw, ah waaw, xam naa cër kooku non kooku Maanaam du ànd ànd yu bari yooyu dama doon animé rap.
Thierno.
Top FM. Moom bi wax boobu Pastef amagul sax, loolu dafa yàgg. Foofu la ñu xamante, maanaam moom dafa doon déglu ci rajo. Xam na ma quoi, xam na man ñëpp ma xam, ñu doon déglu hip hop yëpp xam nañ ma.
Ah ouais.
Comprendre bi ñu dajee ci dëju, loolu dëgg la, bi ñu dajee si dëju Maître Khoureychi Ba ci la ma fàttaliwaat.
Khoureychi. Khoureychi Ba, tout à fait.
Ne ma doon naa la déglu kii, mais du xamante yu grave ah.
Ah ouais?
Fréquenté wuñ de, non non non.
Xamante wala nee nii nii.
Non, du xamante yu grave yooyu, c'est-à-dire fréquent musuma ko fréquenté. Musuma ko fréquenté, musuñu fréquenté. Xam na ma man en tant que rappeur doon animé Top FM, def naa fa 10 ans. Di ma déglu, xam ma ma nekkoon rappeur yooyu. Te foofu lañ xam li ko quoi, mu ne ma dama doon topp ak yooyu noonu. Mais wallahi azim, Yàlla xam ne musuma ko fréquenté.
Tout à fait.
Non non.
Mame Thierno nee na daf ni la fi nga toll ni waroon nga koo dépasser, parce que yow waroonoo nekk ci opposition bi, da war naa fekk ci gouvernement bi nga am ay ndombal tànk comme ni ko ñeneen ñi amee. Après nga ni ko yow dangaa woo Sonko ba sonn jotoo ko, moo tax nga dem. Mu ne yow tu es frustré.
Subhanallah.
Alors la question que je me pose, Karim, frustré la ou pas, ça ne m'intéresse pas, mais est-ce que c'est lui kii mooy Mame Thierno, mais est-ce que da nga jël sa téléphone pour appeler Ousmane Sonko wala déet?
Non, mais kii muy wax nii mooy kii, loolu muy wax noonu mooy waxi lan tamit. Attends, xam nga di déjà rek man dama lay wax quoi, ñu déggante, ñu waxtaan sérieusement entre nous quoi. Kii man xaw ma ko, dañu xuréy ci balañ daje. Wa rabbul kaaba, mu ne ma Karim, man yàgg naa la déglu depuis Top FM. Ñu waxtaan toog comme dëj lañ daje, ñu mbalagante waxtaan. Mu ne man da yow da nga dëgër bopp, xam naa la, da nga kii, da nga mer rek kër kër. Ma ne ko noonu du ay mer, loolu laa ko wax, du ay mer. Man dama gis ni li ma doon xeex. Mais yow dama nga xool samay vidéo yi ma doon def man avant, doon défendre projet Pastef bi.
Ah ouais, tout à fait.
Mais dama doon wax bu ngeen demee ba toog ci pouvoir bi, man damay dellu ci askan wi. Loolu wax naa ko ba tey.
Bien sûr.
Mais kon loolu, mais ay woo Sonko du ma ko jot mooy lan? Sonko su ma ko jotee lan la man njëriñ, ban njëriñ la ma Sonko? Kañ laa woo Sonko jotu ma ko? Et lan laay woo Sonko du ma ko jot? Ak kañ laa woo Sonko? Sonko bi mu toogee ci pouvoir ba léegi man gis laaj ko ndax mu saa ko woo. Man damaa yore di sax numéro Sonko. Xoola di nga baax ma expliqué, xoola moom loolu moom moo koy wax.
Ah.
Suba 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 su ma bëggoon dem palais dañ may ibbil bunt yi. Léegi léegi su ma bëggeen gis Ousmane Sonko daf may xaar. Dama bëgg nga comprendre, ñu comprendre loolu. Ñoom ñoo am problème mu gis Sonko. Man soxloo ma gis Sonko, soxloo ma ko. Yooyu ay wax la rek. Yooyu c'est dañuy wax nii, c'est que ñoom aussi ñoom dañoo am problème ak ñoom, dañoo am problème quoi. Dañoo teg Sonko fu dañoo teg ci topp Diomaye fu mu yeggul.
Ah ouais.
Man tey su ma bëggoon gis Pastef dem gis Sonko, dama koy gis balaa maa tëdd ci lal gis ko. Su ma bëggoon dem ci palais bi gis Diomaye tey, dama koy gis balaa maa tëdd ci lal gis ko. Mais bëgguma ko parce que amuluma njëriñ. Gis Sonko pour lan? Lan laay frustré? Man may wax ay waxu lu ma la wax fii.
Ah ouais.
Mais man nan laay toog? Mais léegi su ma gisee Sonko ci lan laay, man nan laay toogee? Man maanaam ñii bu ñu ma état du Sénégal su ma woon ci waxtaan sax du ma dem.
Lu tax doo dem? Mais su ko dem loo gis waxtaan la.
Parce que du ma non non non, déglul, man du ma toog ak gouvernement bu criminalisé wul homosexualité. Du ma toog ak gouvernement boo xamante ni day am fonds politique bu xaram. Li ma waxante ñoom bu ñu ko defee ba pare ci lañ may soog a woo ma ñëw toog. Dialogue bi ñu mujjee def, dialogue bi ma yónnee ma référence yi, thème de référence yi pour ñu wax suñu xalaat, invité ñu ci dialogue bi, demuñu. Man ay toog Sonko gis Sonko kuy Sonko, ñoom dañoo am problème quoi. Ñoom affaire gis nga moom laa wax ma ni moo tax naan ay Sonko dégage, da ngeen di may code. C'est que ki topp ci Diomaye moo pesé ci loolu Sénégal. Ñoom ñii ñoo am problème topp ci ay nit di daw di kii, mais man moo dañoo tal Sonko. Ñun ñuy wax waxu Sénégal di wax waxu fonds politique, gis ñi kii di wax ko tu dëgg.
Tout à fait.
87 personnes dee, nanguwuñu ko leeral. Ñëw nit ñi sonn, amuñu lekk, nga am sa fonds politique gu 9 milliards teg ko à côté. Ah, Diomaye am 11 milliards, ngeen jàpp assemblée bi di dawal ay di jëndal député ay oto 50 millions lu tegal.
Ah ouais.
Ah, mais yow mooy wax ay gis Sonko, su gis Sonko mooy lan? C'est que ñoom dañoo teg Sonko fu mu ñii dañu gis nga ñii dañoo war a dimbali pouvoir bi, wax leen dëgg. Nit ñi Sénégalais yi sonn nañu.
Tout à fait. Trop.
Mooy dëgg yi ñu wax ne amul benn sens. Amul benn sens. Man su ma bëggoon gis Sonko dama koy gis. Sonko ci ñoom la jafe, jafewul ci man.
Ah ouais.
Man mii man gis Sonko dafa ma mën a jafe.
Xale nee na dangaa woo Sonko ba sonn jotoo ko, moo tax nga gedd.
Kañ laa gedd loolu? Kañ la?
Moo ko wax de.
Yow premier jour.
Ne vidéo son la.
Premier jour bi Diomaye di prêter serment, bi ma génnee, dégg nga li ma wax? Déggoo ma de.
Loo wax?
Premier jour bi Diomaye di prêter serment, bi ma génnee, déggoo li ma wax?
Lan nga wax?
Dama ne journaliste yi, est-ce qu'on a changé de système? On a changé des hommes, mais est-ce qu'on a changé de système? Li ma gis nii dalu sama xel.
Système bi changé wul.
Biñ ma wooyee waaw, loolu premier jour bi, c'est que yow est-ce que yaa ngi suivre yow? Ñii bu ñuy suivre, bu ñu la waxee yow da ngay war wax loolu ñu dégg ko, parce que il faut yéen tamit, yéen journalistes yi tamit ngeen ñuy suivre. Nit bu ñëwee wax benn wax nga ne ko non, mais lu tax Karim kon waxoon lii? Lu tax jour weeru koor bi Karim ngeen woo ko ci les détenus politiques, mu ne leen dindi leen seen bracelet yi ngeen sànni ko, Sonko dafa war a xeex liggéey ba dee ndax 87 personnes ñoo dee pour mu falu.
Tout à fait.
Loolu mooy njëkk indi sama problème ak ñoom di. Waaye su ma demee gis Sonko, lan laa koy wax? Li ñu waxante, ñu waroon waxante ak moom yëpp, waxoon nañ ko ba pare, mu dem toog ci pouvoir war ko dérouler, dérouler ko. Xam nga ñu koy gis pour lan?
Ah ouais.
Bëgguma ko gis, bëgguma ci gis kenn. Li ñu waxoon ne ñun nañ ko def ba pare, après ñu xool, ñuy soog a xool lu ci des.
Tout à fait. Bien sûr.
Kon ñu dem si dialogue bi, invité woon nañu, demuñu.
C'est ça.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf yaa boy.
Merci beaucoup Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Rappel à l'ordre, ñu ngi remercier, amoon mbégte boo ko yow plateau bi. On se donne rendez-vous bu beneen yoon incha Allah.
Ok, jaajëf sis la.
Jaajëf, jërë ngeen jëf mbokk internet, on se donne rendez-vous ba demee incha Allah.